Noonu yaa ko génnee néegi Mbàkke Bari, sandarma sànko na Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar, Ndar bëgg a mel ni daaru, ñu daal di koy jalax mu woy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, nga dégg la mbër ma wax nga waaru. Soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall, xalifa général de Baye Fall, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Waaye ginnaaw loolu, soxna Fatoumata Fall, ginnaaw bi mu siyaaree Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ay bis yu ni génn, sëriñ bi gërëm ko, sant ko, soññ ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni daan na ko amal foofu ca Ndakaaru. Bis bi nga xamante ni soxna Fatoumata Fall daan na ko wooteel Sëriñ Tuubaa, bis bi ren jàpp nañ ko mu tombe 4 avril bi nga xamante ni ci la Sénégal am indépendance, Sëriñ Tuubaa di numéro 4. Soxna Fatoumata Fall nag fas yéene defee bis bi foofu ca Masaalikul Jinaan, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké jox ko ci ndigal, mu fas yéene ànd ak wëlëre yi, xarit yi.
Ba si 4 avril boobu nga xamante ne mu am si ndigal si bépp xalifa murit boo xamante ne rek teew na fii nekk di liggéey Serigne Touba. Ndigal lii nag mu jot si 4 avril 2022 bii, jëlee ko si ku tedd ki sëñ Mountakha Bassirou, yal na fi yàgg te wër. Di ñaanal sëñ Amdi Mbenn, sëñ Amdi Moodu Mbenn, moom itam yal na fi yàgg te wër. Di laa ñaanal leer gee tëdd àjjana firdaws si sëñ Seex Jëmm, Yàlla yokk ay leeram si barsàq ba nga xamante ne fa la nekk. Bés bi nag nekk na bés boo xamante ne dañ siy sant Serigne Touba, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndaxte buñ ne 4 avril indépendance Sénégal, buñ ko jagleel kenn, nañ ko jagleel Serigne Touba, ndax buñ amee indépendance tey si réewu Sénégal, gannaaw Yàlla ak jëm Serigne Touba. Woo nañ nag képp kuy Baay Faal, woo nañ képp kuy taalibe murit, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ndax Serigne Touba nag moo jar a delloo njukkal, te 4 avril boobu ku nekk xam nga ne moo ko moom.
Di ci woo daayira yëpp, bàyyiwuma kenn.
Bépp daayira boo xam ne rek yaa ngi ñëw Masaalikul Jinaan ci coordination Cheikh Say.
Waaw. Waaw.
Nag ñu ngi la ciy woo.
Sëñ Cheikh Sey mu sëñ Sooyu.
Waaw. sëñ Cheikh Say mu sëñ Sooyu.
Ñu ngi la ciy woo. Ci woote bi di ci jiital sëñ Moutala mu sëñ Cheikh Sey mu sëñ Sooyu.
Waaw.
Waaw, di ci woo bépp daayira, di ci woo bépp soxna, ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu ñëw sax mën ngaa indi sa déguisement wala sa drapeau boo xam ne dañ ciy bind sa turu daayira.
sa turu Daayira.
Waaw, wala sa photo Sëriñ Tuubaa, wala photo Maam Cheikh Ibrahima Fall, wala photo Soxna Jaaratu Laa Maam Mariama.
Jeex na.
Waaw, doxub sant Yàlla rek la daal.
Doxub sant Yàlla la.
Sant Sëriñ Tuubaa.
Jeex na.
At mu jot nag moom lañ koy tuddee. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, borom jumaa ji.
Jeex na.
Voilà, jërëjëf.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad, ñu ngi sant Serigne Touba, Sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanale njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, mbokk taalibe yi, di siyaar bu baax Alaaji Mbàkke Fay, ndax mu fii tey ci Masaalikul Jinaan. Ah, ma leen di wax rek ni soxna Fatmata Fall mii, Yàlla danoo boole yàgg na, Yàlla danoo boole ca suñuy maam, mu dajawaat ci daayira Omar Ngalla Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéex ñu ànd liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy def di marche bi nga xam ne ñu ngi koy doxal Soxna Jaara Tuubaa, muy jàmbaar joo xam ni Sëriñ Tuubaa, Seex Ibra, Soxna Jaara rek ci lay dox, ci lay wax, amul feneen foo xam ni mu ngi fay yëngu, foo ko gis daal.
Ci liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh ak Maam Jaara, moom taw fee xam lu njëkk mooy ba ko suñu soobu suñu joxe ne ko barabu Maam Jaara bi yaar sëñ bi koy taxaw, loolu rek mooy ubbi teew mooy taxaw.
Bis bi ren jàpp nañ ko mu tombe 4 avril bi nga xamante ni ci la Sénégal am indépendance, Serigne Touba di numéro 4. Soxna Fatoumata Fall nag fas yéene defee bis bi foofu ca Masaalikul Jinaan, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké jox ko ci ndigal, mu fas yéene ànd ak wëlëre yi, xarit yi, am di noppee incha Allahu rabbi jaar avani Cheikh Amadou Bamba. Buñ fa noppee ñëw jumaay Masaalikul Jinaan gi nga xamante ni sunu borom moo ko fayee Serigne Touba Xadim Rasul.